Lañ koy dooree ca Tambacounda. Foofee nag benn aji wasin bees buy wuyoo ci turu Fatima Sow, moom gannaaw bañ ko defalee césarienne ca hôpitalu Tambacounda, 2 fan la ci teg, démb si guddi gi ci booru 1 heure du matin, benn soxna moo dugg ca këram buy wuyoo Khadijata Li. Moom nag dafa daal di sàcc liiram ba pare dem ca garage ba, dugg ci benn oto jubali nag fi nga xam ne moom mooy Mali. Waaye laataa muy dem, police teg na ko loxo. Ci loolu dañuy déglu commissaire divisionnaire Bassamba Camara, moom yëkkati na ci ay kaddu, ñu teewlu ko. Mu ngi ko dénk Pape Ousseynou Diallo di suñu naataango.
1h05 du matin ci la ñu directeur hôpital régional Tambacounda woo nañu am na benn liir bu góor boo xam ne dañ koo sàcc. Ba ñu demee foofu, gynécologue bi nga xam ne moo accouché ndaw si, xale bi, liir bi mu ngi pesé maanaam 2 kilo ak lu topp. Wax ñu ne kooku nga xam ne mu ngi tudd Fatoumata Sow, am 26 at, mu ngi woon ci ñaareelu fan foofu ndax dañ ko césarienne woon. Donc bi ñu directeur bi avisé, donc rapidement la ñu def daal di dem boucler dëkk bi, dem ci gare routière yëpp, wàcc fa suñuy élément pour ñu def commencer suñu investigation. Ci la ñu bi ñu demee gare routière Kothiary, si la ñu gis ku jigéen koo xam ne mu ngi tudd Kadiali, yo am 25 at, mu ngi juddoo ci Bundu fële ci Naye. Ci lañ ko fekk foofu mu yor liir bi, mu ngi woon ci biir benn oto doon paree dem. Ci lañ ko jàpp daal di koy indi fii ci police bi. Xale bi, liir bi nag, fi mu ne nii dara jotu ko, delloon nañ ko yaayam bi nga xam ne ba léegi mu nga ci hôpital ba. Loolu daal mooy li nga xam ne moo fi xew diggante 1 heure du matin ak 1h30 ci guddi. Si la ñu suñu éléments yi daal di dem foofu, daal di jàpp ndaw sax, teg ko loxo. Ñu ngi fii nag, enquête bi ñu ngi koy continuer. Après bu ñu paree ñu jëbal ko procureur.
Moom waxu leen lu waral mu sàcc xale bi?
Bon, ci li mu ñuy wax daal, maanaam ci gàttal daal, nee nañu daal sëy na lu mat 10 at, Yàlla mayu ko bant, te itam dafay wujjee, wujj bi tam amul bant. Loolu daal moo ko gën a poussé daal pour mu am daal doom. Moo tax daal mu dem ci hôpital ba, daal di fexe ba nu mu duggee ci biir hôpital ba gis benn liir, daal di koy jël yóbbu. Waaye heureusement que suñu éléments yi étaient vigilants, bi ñu ko waxee rek rapidement lañ ko dem jàpp ci guddi googu, indi ko. Léegi mu ngi fii ci commissariat bi, ñu ngi def enquête bi, bu ñu paree ñu jëbal ko